Alima Ndione, macha Allah, di jàngale xam-xam, ku ko seetaan bég, ku ko seetaan kontaan. Yaay booy, nuyu naa la.
Maa ngi leen di fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant bu baax.
Tey nii nga sañseel sa doom.
Waaw, gis nga Alima, macha Allah, nekk kenn ci ñun, baax trop, yaru, moo tax ñu bàyyi suñu lépp ñëw teewal ko ci bésam bi. Vraiment suñu xarit la, suñu rakk la, ku baax la tam, ku yaru nag Alima, ku yaru vraiment. Waaw, ñu bokk ak moom kër gi, bokk ak moom liggéey bi, gis ne dañoo war a ñëw teewal ko. Waaw, moo ñeen di ci bés bi.
Des fois yaa Seyda ak Alima dañuy am complicité, bu ñuy def émission day neex.
Waaw, dëgg la, donte dama nekk ci diine ji, comme ni ma koy tooñee naan dama nekk zaahir, nga nekk ci beneen ki, da nga nekk ci baatin, dama nekk ci baatin bi, nga nekk ci zaahir, loolu laa koy tooñee. Mais mu nekk koo xam ne ku neex a liggéeyal la. Su ma ñëwee danaan ma: "Yaa Seyda, kaa ñu def diine ak jamono, nga waxtaanal ma ci yonent bi." Dafa bëgg yonent bi, macha Allah, bëgg sëñ Babacar Sy. Suñu ñëwee sax aj, bu ñu paree émission rek, man ak Mouhamed danaan: "Kaay leen ngeen defal ma, ngeen waxtaan ma ci yonent bi." Nga gis ni soo ciy waxtaan day nekk loo xam ne vraiment da koy dund, da koy neex. Ajjuma yi dañuy xaar mook seex, rawatina moom tam Alima, ñu koy ñaanal tey ci bésam bi vraiment, doomam bi dem ba yóbbu ko Màkka. Waaw, taxawu ko, kontaan nañ ci moom trop, ci yaram ak tegginam ak fonk ñëpp nag. Et puis nekk koo xam ne amul folie de grandeur, comme ni ma ko waxee. Am na ñoo xam bu ñu egg ci yenn dimension yi ci média rek, da ngay gis ñu am ay changement, da xeeb nit ñi ak yooyu. D'ailleurs sax loolu moo tax nga gis ñun ñëpp ñu ñëw toog. Loolu moo tax oyofam, loolu moo tax ñun ñëpp ñu bàyyi li ñuy def. Yi gis man daara ja laa bàyyi ñëw toog tey. Xam nga altine la, xale yi dañu war a jàng, voilà, mais dañoo bàyyi lépp ngir toog ngir moom. Te loolu moom moo ñu ko lebal daal, moo ñu ko lebal. Man ku ma xam-xam ci daara ji laay yëngu, mais toujours da ngay gis émission yi suñ paree mu naan ma: "Seyda, ñëwal, kaay nga wax ci daara ji ndax nit ñi jàppale la." Boole ma ak ay nit yu baax yoo xam ni ñi ngi jàpp ci daara ji bu baax a baax, wallahi. Waaw, boo demee ca daara ji, magasin ceeb yi, moom mi ak Cheikh Sarr participé nañ ci lu baree bare bare ca, boole ma ak ay nit yu baax a baax vraiment.
Kontaan naa.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Télé bi yëpp ay xaritu Alima lañu, mais nee nañ kii mooy doomu ndeyam. Loolu nag tàgge boo gis day am jàppal diw. Waaw, sama jigéen, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Ay sant bu baax a baax.
Ñëw tey sa bisu xarit, sa bisu lépp, nga gis ni mu mel, lañ nga nu mën a wax?
Liñ ci war a wax rek mooy sant Yàlla, alhamdulilah rabbi alamin. Man mi nga xam ne Yàlla dogal na moom ñëpp ay xaritam lañ, moom amul xaar ma Yàlla ak kenn, ñëpp la seqal jàmm, ñëpp la jubóol, ñëpp lay kafal, ñëpp lay reel. Mais Yàlla dafa dogal man ak moom tout le temps ñooy nekk, surtout ci côté liggéey bi. Man bu may liggéey sax damay toog ci wetam, soit di yor sama téléphone wala di yor sama machine di monter fi may toog. Su ma demul voyage, dew ma déplacement ci ay compétition internationale rek, fu ñu nekkee bureau rek ñooy nekk ensemble. Waaye li nga gis fii tey du chance, mérite la. Law la cat moom ni mu mel moo tax nit ñi, ku mën ak ku munul, bàyyi sa yitte ñëw fekk si ko tey jileem. Moom moo baax, moo yaru, moo yaatu, moo bëgg ñëpp, bëgg ñëpp, ñëpp ko bëgg. Noonu laa ko dippee, moo tax tey mu mel nii.
Tey ñoom ñoo xewle ndax seen xarit, seen sœur, seen lépp, Alima Ndione, ngeen xam ko, macha Allah, macha Allah, ba mu nekkee ci liggéey bi ba tey mu ciy def lu rafet, nit ñi bëgg ko, du ci wax lu ñaaw, du ko ci def. Tey nag Yàlla may ko tuut tànk, ni ma ko waxee sànq rek, ñu koy ñaanal mu dund te am barke ba mu koy yóbbu Màkka ci barke Sëñ Tuubaa. Kii nag xam ngeen ko, moom sama jigéen la, sama xarit la, maa ko bëgg.
Loolu am na.
Ziar naa.
Delloo ziar bu baax a baax, Mogra.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Tey nii ngeen defal seen sœur.
Waaw, tey de gis nga wuyu si ko rek, sañsel ko, wuyu si ko, ndax da di sœur bu baax, da di collègue bu baax, da di xarit bu baax. Man sama sœur la, sama xarit la, du ma wax sax collègue, sœur laay wax ak xarit, ndax macha Allah Alima lii mu am ni tey, Yàlla na dund ba fekkee njëriñam, lu mu mérito la, lu ñu ko yéene la daal, mbaaxam daal, Yàlla na dund ba mu koy yóbbu màkk comme ni ñuy wax.
Dund ak moom Zik FM Sen TV.
Très simple. Alima ni mu mel ci rajo bi di ko animé free, noonu la mel. Bu taseeg man ci escalier yi daf may ne: "Fama, petite sœur, ci loo nekk? Yaa ngi si jàmm? Gëj nga rajo de, ñëwal." Ñëpp nee nañu moo ma jàngal ngéwéle, moo ma yàq.
Damay ñëw ci rajo bi, mu di ma taggaloog yeneen ak yeneen, waaye yooyu yëpp ngir yaatal ma la rek ak gën ma xamle askan wi, ndax ñëpp xam nañ ne seen émission bi di Zik Feeling dafa am audience. Donc tey bu la ci invité rek, yokkal na la un plus. Bu ma amee émission bu may def wala artiste bu may dem interviewé, dama koy woo ne ko: "Grande sœur, kii laay interviewé, lan nga ma mën a dolli ci li ma koy laaj?" Avec plaisir mu ne ma: "Laaj ko lii, foo ko soo ko laalee fii di nga ko jot, di nga ko am ci lii." Xam nga loolu ñàkk ki ñaan la, amuñu fayam daal, c'est une bonne personne.
Mais Fama, bi mu ñëwee yàggut, mais macha Allah, secret bi lan la?
Góorgóorlu rek ak topp tànk Alima ak Cheikh Sarr, ndax man it dama spécialisé wu musique. Donc nag lépp luy musique rek Sen TV man na maa ngi ci biir. Donc ànd ceeg Cheikh ak Alima, comme ni ma ko waxee, ñu ma ciy jàppale ak teg ko ci yoon rek ak def na. Yow gis naa yow it yu baax yi nga dee sal kii ma, des fois ma setaan la jël ci yow daal di animé noonu.
Yow sama xarit.
Loolu am na, maa la Bopp man maa kontaan, merci beaucoup, ok.
Kontaan. Tey ci waa Sen TV, ñoom ñoo daan laaj, waaye tey ñoom la ñuy laaj ndax ñoo xewle. Ah, sama jigéen. Waaw. Ci loo ne?
Maa ngi nii.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Maa sañse nga tey.
Waaw, gis nga, Alima moo ko waral.
Ngeen ñëw tey seen bisu sœur, seen bisu mag, ni ma ko laajee Fama rek, seen diggante ak moom ak tey lan ngeen yëg?
Macha Allah, je pense que lii rek wane na boppam tey ku ñëw ci xewu Alima Ndione bi, parce que nekk na nit boo xamante ne 2014 laa ñëw Sen TV, fekk ko foofu ba tey. Alima bu meree xamul, bu kontaanee kenn mënul wax ne kii dafa mer, parce que saa yoo ñëwee yaa ngi koy fekk mu ngi reetaan devant les gens, mu ngi lay nemmeeku saa su ne. Donc mu nekk nit boo xamante ne nit bu baax a baax baax la, nit bu bëgg nit, nit bu yëg doomi aadama, nit boo xamante ne du tànqam lu kenn kenn kenn. Bi ma sama wayjur wàññeekoo, Alima dafa bokk ak man naqar bi fu mu toll. Donc nit la boo xamante ne daal, macha Allah, dañ koy ñaanal rek yàlla na doom ji dundu jël roy ci ay jikko turandoom, ndax ñu ngi ko dippee Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Donc dafa nekk loo xamante ne daal yàlla na ko Yàlla defal jàmm, mu dem ba doom ji di ko yóbbu Màkka ak waajuram bu góor, macha Allah, ba ñu sax ñun ñu yóbbaale, ñun waa Sen TV, ñun ñëpp ñu yóbbu yàlla ñu Màkka. Waaw, mu ngi noonu.
Kontaan.
Macha Allah, ñoo gën a kontaan. Merci beaucoup.
Ca mbokk yi, ba tey ni nu leen ko waxee, Alima Ndione suñu jigéen, suñu xarit, mais nag dañu toog ak koo xam ne nijaayam la, Alaaji Seex. Maa ngi jaar, waaw, maa ngi ñëw.
Mais Cheikh na.
Dañu toog ak koo xam ne Waaw.
Mais rek kontaan naa de. Kontaan naa Mbaye.
Waaw, doom ji.
Kontaan naa ci tur bi trop.
Waaw, xaritam la tudde doom ji. Kii ñu toogal di nijaay ci Alima Ndione, ñu seq lu bari, ñu am complicité ñoom ñaar. Li ngi leen di dégg ci rajo bi bari na. Alaaji Sall nekkul Zik FM, mais liñ leen di dégg, macha Allah. Ziar naa la, Alaaji.
Mbaye, maa ngi lay delloo ziar baax a baax a baax, di nuyu internet yëpp, di la nuyu bu baax, di nuyu sa caméraman bi Waagaan, di kontaan ci ni nga ko waxee rek, noonu la demee. Alima moom sama jarbaat la, te jarbaat ji dafa am lu ko sos. Li ko sos mooy man ak rakku papaam loon Jacob Ndione ca rajo Oxygène bu Pikine.
Ah, Jacob.
Jacob moo ñu yar ci Oxygène bu Pikine, ak ñun ak ñoom Mbaye Bams, ñoom Mamadou Ndiaye Dos, ñoom si la muñal tonton Aada. 1999 yàgg na, muy sunu mag yar ñu ak ñoom DJ Lipine, ñoom Biram Ndaw, ñun ñëpp ndeysaan. Loolu nag kóllëre googu di dox ba moom Yàlla def mu teel ma tax ba muy nekk XFM. Buy commencé di animer, il faut ñu déggante, ñu waxtaan ci yu bari, ba Yàlla def ba ni mu ñëwee Zik FM, kóllëre gi yàgg. Xam nga ay nit bu dee xamante ngeen lu war a jige 20 at, nekkatu leen ay xarit, ay mbokk ngeen. Muy nag jarbaat bu baax, jox ma cër lool. Lu mu wax ni sama nijaay Saale bii, li mu wax ni sama nijaay Saale bii, ba ci borom këram bii ko takk sama rakk la. Cheikh naa Mbay, yaayam Bintu Jeng mi ko jur, sama maam Bintu Seck mi jur sama yaay leen ko tuddee. Cheikh naa danoo bokk ndey ma ak moom. Alima dafa bari cër ya, dafa baree baree bare bari ba nga xam ni mënuñu ko sax wax, mais yëg gi ak safoo gi ak faale gi ak yar bi mu am moo tax ma gën ko jàpp.
Lim doon ci yow
Alima ni mu mel la mel. Alima musuma gis mu mer, musuma gis mu dikkle wala mu yëg sax ak staram comme li xew ci jamono bi. Déedéet, Alima yëgul daraam, yëgul moom, yëgul dara. Loolu na li ko waral mooy Yàlla bu la dimbalee, jox la ay waajur yu baax, ñu yar la fi ñu la war a yaree, foo dem rek da nga fay mën a nekk. Muy nit ku baax. Lii am ni tey Ñu yàgg ko ñaanal nag, Yàlla nangu na sunu ñaan. Tey Yàlla may ko doomam ju góor ji ñu tudde ko Mouhamadou Moustapha, sang bu tedd bi, sallallahu alayhi wa sallam. Kon dañ koy ñaanal, Yàlla nañu dund ba fekk njariñam, te ñu fekk lépp te tal ko te wér topp ci. Borom këram Cheikh na, Yàlla defal ko jàmm, yokk ay xéwalal, Yàlla yombal ko lu mu yore soxnaam si. Alima baax na trop, mais Cheikh naa jëkkëram dafa am jom. Xale ba muy xale ba nëgë ni nag ni la mel. Cheikh naa Mbay musula jéem lu man lu mu saani jéem, lu ñaan moo kii ni mu dooje, mais Yàlla da ko ci suturaal nit, ndax ne nit loo jéem rek ci lu baax, suñu borom moo lay jàppale. Ñi ngi koy ñaanal, Yàlla nañu Yàlla suñu borom sàmmay ñu gudd fan, fay ñu fér ba ñu fekk lépp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Di la sant aussi tamit, di la gërëm, ndax gis nañ sa taxawaay ci liggéey bi. Posé go benn question rek, ñu ni Mbaye Diop tey question bu mu posé wala Mbaye Diop la mu wax, te micro bi wax lu baax rek moo ko tax a jóg. Mbaye, dara lu bon tax koo jóg. Yàlla na Yàlla suñu borom sàmm la, Yàlla may la gudd fan ak wér. Jërëjëf, jërëjëf Diop, kontaan naa.
Sañse bi, tàngaay wi.
Waaw, bu tàngee da ngay def yëfi mag rek. Waaw, ñun defi mag rek, oyofal ko rek ba mu oyof. Mètre 30 rek la de 150, waaw.
Merci, jërëjëf. Tey nag, ni nu ko waxee, kun fi jël rek xaritu Alima nga wala réem nga, mais dafa am ñenn ñoo xam ne ci biir liggéeyukaay ba Yàlla daf leen a boole ñu seq lu bari. Ñooñu nag, kenn ci ñoom Saliou Khoule, ngeen xam ko, borom Zik FM. Bu 14h jotee ba mu yëngal dëkk bi day yëngal, loolu la Yàlla dogal. Jaar naa la.
Murit murit, maa la raw, nam naa la loolu.
Ah, maa bàyyi.
Man maa ngi naan sax.
Waaw.
BG TV.
Waaw.
Ndax da nga faa jóge, ndeke benn la.
Benn la, bii Pro Média la léegi.
Waaw, loolu mooy cunguñ, mooy cangañ.
Mooy cunguñ cangañ, waaw.
Yuuboo yaaba mooy benn la, yuubu yaaba mooy toppar ñoppet.
Ana waa Amérique?
Amérique ñëpp a ngi fa.
Ana sama sëriñ?
Yow kañ yaa ko teree neex. Yow maa ngi yow, xam nga ni altine la ak talaata, bis doxul ci diggante bi. Yow moom sama gaayan nga.
Nga del si tey sa bisu jigéen, sa xarit, ni ma ko waxee, nga del si sa bisu jigéen, sa xarit Alima Ndione.
Waaw, Ndione moom, boo ma laajee ci moom dinaa ci sawar. Waaw, ndax Ndione fa laa ko fekk ci rajo bi. Mook Cheikh fa laa leen fekk. Te man rek def naa fa nii 5 ans. Kon ñoom bul xam, te maa ngi ñaan ñu gën fa yàgg. Mais Ndione dafa di nit ku baax. Waaw, booy wër nit ku baax, booy wër.
Jeex na, xaar maa ngi ñëw.
Sama waay la, Seydina Omar. Ki may Omzo.
DJ Omzo ngoog.
Omzo, Zik FM. Ndeysaan, dafa baax.
Ama li baax rek moo am solo. Boo nekkee ak sa ay collègues, fu ñu la fekk di la waxal lu baax, nit ñi amatuñu temps di waxal nit ki nag lu mu deful.
Lu mu deful, amuñu sax jot boobu. Ba noppi nag ñun ay murid lañ. Waaw, du ñu fi nekk di xalamal kenn. Waaw, mais boo defee lu baax nag dañ koy wax, ndax àdduna amul solo. Àdduna lépp day jeex, lii yëpp dañ koy fàtte sax, léegi nga fàtte ko. Kon moo tax war naa mën a rafet, dara yàggul. Njoon nag, ma ñëw ci rajo bi fekk ko fa, dama ñëw rek, xam man suñu borom moo ma mënee mën, moo ma bindee mën a kaañoo. Man damay kaañoo rek. Ba ma ñëwee nag, ma ñëw rek def ko sama kaañ nag, mu doon sama partenaire. Chaque jour du ma tëbal. Su may ñëw rajo day fekk moom muy génn, mais damay jël sama oto teg ko ci kanamu oto pour du génn. Waaw, mu ne ma léegi boo ko mbëkkee yaa koy defaraat, ndax yaay sama rak. Daf ma bëgg ba ma xam ko, barke alxuraanu karim. Te xam nga maanaam deuxième famille la. Nga nekk ci rajo bi di joobandoog ñoom, ñu nga ñëw ñu yaatal la. Loolu c'est pas facile, loolu c'est pas donné à n'importe qui. Mënoon nga ñëw ñu xatal la, mais Njoon daf maa yaatal, Cheikh yaatal ma, ñu def ma seen raq. Alima lii daal, lii fii moom tey moom ku ko ñëwalul rek.
C'est parce que li ngay wax, bi ngay ñëw Sen TV, Zik FM, fekk leen fa ñoom ñaar ñuy def Zik Feeling. Peut-être am na organe boo doon dem wala am na ñoo fa doon fekk, du demee noonu.
Léegi duñ la yaatal. Mais ñoom non, ñooñu ñoom nii animateur u Sénégal yi mënoo wax te doo tudd Alima Ndione wala Cheikh. Loolu Yàlla defal na leen ko, dañoo mën loolu li ñuy def. Ma ñëw fekk si leen ñu yaatal ma. Ndione daal, ci gàttal li ma la mën a wax mooy ah, nit de gënu ko. Waaw, baax na, yaru na, am na taalibe, daa bari kersa. Bu génnee sax du siggi xool nit ndax kersa gi. Waaw, Yàlla na ko Yàlla sàmm, sàmm borom këram, sàmm tout tànk bi. Man loolu laa koy ñaanal.
Jóge ngeen ci combat bu mag, mais ngeen amaat combat.
Waaw.
Mais Saliou Pikine la dëkk te Pikine ngeen war a dugg.
Boy Niang. Mais yow lu ma dëkkale Pikine, man dëkkuma Pikine de. Dama fa am ay mbokk rek. Dama fa am ay mbokk, mais maa ngi ñaan Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm.
Waaw.
Omar sañ naa koo ñaanal nag. Waaw, ndax mooy sama xarit, moom laa faral. Yéenewuma dara lu bon Boy Niang. Mais nag wër na Serigne Touba, Omar laa faral. Mais ñoom ñaar ñëpp maa waaw. Ndeysaan ndeysaan.
Sëriñ Saali wooy sama doom, borom njàpp ndal, borom njurul, borom xel kom jaagaay yasal wujudi nuurey ne baax kun li bi joode moom yonent bi waj al wujudi faw xala daay Muhammadu Rasulullaay. Alimatu xamoon na ne dina am doom ju tudd yoon ci Yàlla Muhammad. Ndax lan? Alimatu nampaloon moom yonent bi. Moo tax mu am doom tudde ko Muhammadu Rasulullaay. Xalila yaawu jaabil muwaasabi wan sila wala waawaay sama doom ji an xayfi mu taka wala yasal wujudi nurayni kulli bi joodi seyduna mu jàmmalo Usmaana man xat xatalo nurayni wa isan yuratilo kitaabu mutilazami nurayni baax yasal wujudi kulli bi joode waay ndamal daaru wajal ujudi faw xala daay ndamal daarooy xabli wi daa daay ndamal daaru xuduli muraadaay njol ma yaa leen gën yaa man afaada bi ila kiraaye ndamal daaru ablil buruuraay xinil xalooraay borom lagan abdan suururaali kuliraaye ndamal daaru waskur xilaab mi wa mat kalaami bilaab ma laab mi walantiraaye ndamal daaru.
Alaaji Moustapha Mbaye, ni ma ko waxee léegi rek, foo toog nit ñi ñëw di la sargal, sa jikko la vraiment.
Dëgg la, mais ndeysaan mooy lii rek àdduna. Kii ba muy way judduma.
Waaw waaw.
Mook sama ñoom papa la woon.
Waaw waaw.
Tey boo toogee nii ndeysaan mu wàccee boppam ñëw toog fii gis ma di ma wayal. Xam nga loolu da ngay xam ni daal nit lu mu war a sante Yàlla bari na. Doomu aadama lu mu war a sante Yàlla bari na.
Mais ñu ñëw ci combat bi.
Waaw, mais combat bi daal maa ngi ñaanal Omar Yàlla may ko ndam. Boy Niang Yàlla defal ko jàmm.
Eh waay, tey teel ngaa wane position moom.
Ah mais noonu la, ah mais nit boo faree da nga koy wane.
Waaw.
Boo faree da nga koy wane, nëbb baaxul lu may nëbb. Ah nëbb baaxul, ku ne am nga koo faral. Te loolu du dara.
Dëgg waaw.
Non, mbër yi ñëpp ñam nañ defet, ñam nañ victoire. Lamb du dara. Foo agré la rek. Waaye ku daanu rus. Foo agré la waaye ku daanu rus. Ñoom ñaar ñëpp Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Waaw.
Billaay wallaay taala.
Kontaan naa.
Maa la gën a bég.
Sama xarit, sama mbokk taal.
Ma la gisee damay kontaan. Ndax yow xam nga lu tax. Li ñu bokk tax. Wax na leen jànkatu xasaayid la woon.
Bàyyil di ma yàq.
Da leen koo nëbb de.
Waaw, mais lépp sëriñ bi la rek.
Waa génn ko de.
Bég naa.
Barki borom Touba.
Alaaji Youssou Dieng, Alaaji Cheikh Samb, borom Màkka miin Màkka laa ko tuddee. Sama nijaay, sama xarit, tons ziar naa la.
Maa ngi lay nuyu bi Promédia.
Waaw.
Di la ziar bu baax.
Nga del si tey sa tudd xarit, sa rak, sa jarbaat Alima Ndione, ku ne xam seen diggante.
Alima Ndione di ku baax, ñu yàgg a bokk Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu, mu seey ci njabootu maam Cheikh Hadji Malick ridwanullahi alayhima, waaye tarixa yëpp bugg ko ngir taxawaayam ak yaram ak dalam ak ni muy jëfandikoo média ba askan wi duñ ko jéppi. Ñu yàgg a seq ay plateau ci ndigalu Bougane, di waxtaanee réew mi, di waxtaanee diine ji, di waxtaanee tarixa bi. Tey ma xëyee Mbuur ñëw uniquement pour delloo si ko njukkal, waaye may beral nuyoo ak cant borom këram. Ren pèlerinage 2022, Yàlla dafa dogal El Hadj Cheikhouna borom këram bi ñoo bokkoon benn néeg bu ñu ci fanaan pendant un mois.
Macha Allah.
Cheikhouna ñëw inscrire ci suñu regroupement, may profité di ko joxe ndokkeel ak ziyaara ak félicitation regroupement bépp, teg ko ci loxo El Hadj Alioune Diaw, mu jàll ci ñi nga xam ne ñoo organisé woon pèlerinage bi. Cheikhouna nekkoon un pèlerin exemplaire, nekkoon koo xam ne bi ñu nekkee Makka, ñun du ñu faral di bokk ak néeg ak pèlerin. Parce que staff la ñuy dëkk nii, pèlerin dëkk nii. Ñu jël jigéen ñi ber leen, ànd ak ñoom ci liggéey ba lépp jeex.
Mais Cheikhouna, comme li ñuy wax naan Makka ku say rial jeex say ree jeex, Cheikhouna da daan jël alalam di dimbali pèlerin yi, surtout jigéen ñi, surtout mag ñi. Waaye nekkoon koo xam ni dafa yoroon comportement encadreur et non un pèlerin. Te kat Yàlla xam ne mi ngi doog a dem Makka ren 2022. Ñun yàgg na yóbbu ay nit, waaye dañuy jàpp nit jikko. Moo tax macha Allah bi mu ñëwee ànd ak dal, ànd ak tey, ànd ak xàmmee, ànd ak une bonne conduite, comportement bu positif. Loolu boo ko defalee nit ànd ak moom, malgré daf laa fay pour nga yóbbu ko Makka, soo ñëwee war ngaa tax bu amee bis mel nii. Rawat nag hasard amul, parce que ki mu tuddee doom ji, Mouhamed mi ñu tuddee doom ji, yéen Yàlla Mouhamed lañ ko tuddee. Te bi ñu jógee Makka ak léegi matagul 40 guddi. Kon bu jógee bu jëlee doom ji tudde ko yéen Yàlla Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam, jaare ko ci turandoo bi di Mouhamed Lam, bay na Touré toog ak ñi ko seq ñëpp, nga xam ne bay na mën a ak moom jamonoy Baay Ibrahima Touré ak sama xarit Cheikh Diop. Du ma ko fàtte, bu alaaj Cheikh, bu alaaj Dam Diop Mansour. Cheikh Diop, yàlla na Yàlla yokku leeram bu baax, taas ñu ci barkeem, suufu kër Ngunta sedd ci kawam. Donc wax dëgg Yàlla dafa nekk loo xam ni bu ñëwee ba ci bii pro war nañ ko wax, parce que yéen tamit site bi Sénégal dañ ko bëgg, site bi Sénégal dañ koy seetaan. Dem naa fu ne fu ne ci àdduna bi, à travers le monde, su ma demee dañ naan nuyu ma waa bii pro. Loolu boo ko defee nag mu nekk lu rafet. Su ma dajee ak yow occasion am, dinaa ko siiwal, wax ko waa àdduna bañ dëgg ko. Yal na Yàlla fay la, Yàlla jàppale leen. Am na lu ñuy waaj Mbuur, incha Allah bu ci egsee bii pro ca kanam.
Ah, loolu danaa ci kontaan, yow sama nijaay.
Jërëjëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon sadaxalaahu
Sadaxalaahu azim.
Diggante sunu jigéen Alima Ndione, mbokk yi, ku ngeen fi gis du jaaxle ndax ki nii tuddal moo mel noonu ci réew mi, ci nit ñi, ci diine ji, ci showbiz bi, ci ñëpp ñëpp la amal jàmm. Thiamas, seen artiste comédien, macha Allah, tey du ngeen ko xàmmee ndax daa def ñetti ab ci loone.
Waaw, sant Yàlla bu baax, julli ci Seydina Muhammad, di ñaan Yàlla sunu wasila woowu nga xam ne moom mooy Serigne Babacar Sy Mansour, Yàlla na Yàlla guddalu fanam, jumaam ji Yàlla na ci julli ci barke yonent bi. Di ko ñaanal Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, bërëm mbégte mi, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak sutura. Di la laaj, di la xaar nag nga wax ma tontu.
Nga ñëw tey rek sa bisu jigéen, muy bisu mbégte ak bànneex, Alima Ndione mu am tuut tànk.
Waaw, tey dañuy santat Yàlla bu baax, julliwaat ci Seydina Mohamed. Ba nga fekkee mag sama ndiyaay toog. Lenqe. Ba nga fekkee sama ndijaay lenqet, man ak moom ñu toog.
Sunu nijaay.
Xam nga nit ki boo ko bëggee da nga koy jege. Boo ko bëggee da nga koy xool. Boo ko bëggee da ngay xool ay jëf. Da nga koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sagal ci barke Seydina Mohamed. Moom Sall bi mi tey bu ñu ñëwee fekk fii nga xamante ne mu di tudd Alima Ndione, mu jël doom ji tuddee ko Seydina Mohamed, ñu ci am mbégte, am ci contentement. Lu ma xam-xam-xam Alima Ndione, jëmmi ji toog moom ko gën a xam. Barke Seydi Aboubacar Sy, donte ko moomu yóbbu Sen TV may liggéey. Ginnaaw Yàlla ak yonent bi, tey bu ma demee ba toog ci plateau Sen TV, Alima Ndione, barke Allah Malick moo yëkkati téléphone am na ma caama, ma ne ko naam, mi ne ma loo jàppoon na nga ko bàyyi te fekk si ma ci télé bi. Te boobu ba léegi nag deful waxul, deful waxul lu ñaaw luñ koy xoolee. Boo ne Alima Ndione danañ xol bu rafet la yor. Boo ne Alima Ndione ñoon taaliba Cheikh la. Loolu nag CV bu baax la, étiquette bu baax la. Nga ne ci réew nga wax ñëpp naw la, ñëpp di la bàyyi xel, kilifa diini yi, kilifa aada yi, ñëpp bëgg la, moo ko liggéey. Kon dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko sutura. Doomam ji nga xam ne da ko tuddee Seydina Mohamed, Yàlla na jël turandoom ay jikko yu jikko ci barke yonent bi. Bala ba Yàlla na Yàlla ko def magum diine, def ko magum lislaam ci barke Seydi Aboubacar Sy. Xama boo toogee tey kilifa yëpp toog, xoolal tey Sali bii gi nu mu def, xoolal tey Sali bii nu mu def, sol lu woyof.
Moom nante la.
Sol lu woyof, aj ma xam ne ma ca kaw di ko waxtaane. Lii la yëfi géwal, lii la réew mi soxla, ñuy dem leen te kat dimbalante, di yënti ñëpp jàmm. Toos nga ni.
Xam nga dama leen woon doolee xeex, waaye xelay sañse.
Waaye déggal lii.
Waaye ñoom nag ñoom doole la ñuy sañsee. Xam nga tàngaay wi.
Sañsee doole da ngay xaru.
Da ngay xaru. Te ku ci dee safara nga jëm, ndax Yàlla du baal ko xaru.
Nee naa leen dama bàyyi xaru.
Te nee naa leen ndox mi di génn seen yaram te war di génn, nit mën nañ ko sol deret, waaye ña koy sol ndox kenn musu ko génn, di ngeen gaañu.
Mbokk yi, mi ngi noonu, santat Yàlla bu baax, julliwaat ci Seydina Mohamed, di ñaan Yàlla réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, Yàlla defal nu sutura te ñuy nëbb mbon mbon yi, di génne yu baax yi. Nanu génne barke Seydina Mohamed. Sénégal lu baax kese fi am. Gis nga teraanga lu ko waay jëndee jar na ko.
Papa, dama bëgg nga seede ma fii tuuti. Dama ne ko teraanga, lu ko waay jëndee jar na ko. Waxante lu baax, lu ko waay jëndee jar na ko. Lu bon amul njariñ, amul mucc. Te suñuy bàyyee fi nekkoon di deflante lu baax, suñuy maam nekkoon fi di deflante lu baax, tey mënuñoo ñëw di wàcc yoon ba di def lu bon. Kon yal na nu Yàlla xiir ci def lu baax. Yal na nu Yàlla booleeg suñuy nawle. Yàlla suturaal na suñuy nawle ba suñu lamine wii du gën lu ñaaw. Képp koo xamante ne lu ñaaw daa nekkoon ci yow, jël ko teg ci suuf te wuti lu baax.
Waaw, lu baax rek am solo de.
Te réew mi lu baax rek am solo.
Da xam nga baax.
Li ma neex ci wax ji mooy da nga koo seedeel koo xam ne ñëpp étiquette bi ñu ko takkal mooy lu rafet lay wax.
Gis nga mbay, gis nga baax, balaa nga xam ne baax a baax, boo lebalee mbaax, mbaax buy ñëw du ñëw moom rek, day wëri ay mbokkam. Bilaay bu nu yegsee nga xam ne baax am solo. Te Yàlla moom baax, te Yàlla da di boo defee benn benn bu baax, fukk laa lay fay.
Xoolal lii, xoolal lii.
Nga def fukk yu baax, ma fay la ko 100. Nga def 100, ma jox la 1000.
Waaw, léegi
moo tax waaw, kon nag man nag ñaari àdduna, ñaari yoon a fi nekk: yoonu baax, yoonu bon. Lu baax royal, lu bon rombal. Man bon damay romb rek.
Déggal loolu.
Lu baax na dama koy roy.
Laa ilaaha illallaah. Moo tax moom mii nga xamante ni nii day jëf lu baax, moom laay roy. Ci jëf lu baax, ci wax lu baax, ci def lu baax. Yàlla na leen Yàlla sagal ca barke yonent bi. Site bi nag muy site bu baax bi.
Site sa copain buur.
Waaw, buur géwél si kooku sama xarit la. Sama copain d'enfance la. Kooku noo bokkoon classe.
Kooku examen bi nu mu demee woon?
Kooku ñoo jàngandoo daara.
Waaw.
Ñoo jugandoo daara dem liggéeyi mécanicien. Jibi Touré dem defi kung fu. Man dem defi taekwondo. Loolu mosoo ko yëg.
Dégg naa da ngeen a jël ndaare ñu ndiiraan.
Laaj ko ba xam moom jàng na kung fu la jàngiwul woon kung fu.
Ñu na kung.
Ja, laa ilaaha illallah. Kung fu la doon jàng, la doon jàng njambaan. Ma nekkoon stade di jàng taekwondo. Loolu kenn mësatu ko gis.
Ngeen jël ndaare ñu ndiiraan leen mel ni ku jël pee.
Waxuma la ndaare ba sax, waaye xam nga la yàqoon sunu njàng par mbaar caam. Da doon def fajar gu jot. Boo amee laabaan dem woo si ma man ak bër géwël ne leen kaa leen jàppal ma sama talmat gi. Ma yoru tunga ne jibi jibi yorub talmat. Ñu dem rëmbi taabaat, ñu dem tëggi laabaat. Dana dem ba madame ba bu nu xëy sul sax danaan caam adi jibi ana ñoo ñëw nanu. Ñu ne ko déedéet, ne kon tëggi nanu laabaan. Laabaan a yàq sunu tëgg, moo yàq sunu tëgg, moo yàq sunu njàng. Ca kanam tuuti nag dina la waay ca Jibi Touré.
Waaw.
Ba muy jàngi kung fu ensemble blouson ba.
Waaw.
Lan ko tegaloon pour mu dóor ci loxoom. Rëq ba fu mu ci mujj. Ca kanam tuuti dinaa la ko may.
Sa copain la, yàq na la Bour Gueweul ah. Mbokk yi ba tey ah, Pape Gallo, ziar naa la, sama rak, sama xarit, borom univers. Alaaji Youssou Dieng, ngeen xam ko, mu nekk sama grand, nekk sama xarit, moom mu bëgg ma lool, wax dëgg Yàlla, loolu la Yàlla dogal. Man tamit aw ma ci moom sago, mais grand, ziar naa la.
El Hadj Mbaye Diop, fay naa la, di kontaan ci vraiment seen teewaay ci bis bi. Ah, di nuyu sénégalais yëpp à travers Bour Gueweul TV ak Univers. Ah, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal ñi ko dëkkee. Ñaan yàlla na jàmm yàgg, yàlla na jàmm sax. Macha Allah.
Daanaka question yi yëpp benn lay doon rek, ku fi ñëw sa diggante ak Ndione moo la fi indi, seen jëflante bu rafet, seen kóllëre.
Waaw, Alima Mbaye de nit ku baax.
Ndeysaan.
Ah, di nit ku yiw, nit ku am personnalité. Waaye am lu jafe ci milieu bi ñu ne Yàlla defal ko ko.
Waaw.
Mooy nangu.
Ndeysaan.
Waaw, Alima ku mu gis nangul na la.
Ndeysaan.
Ah, talent dérangé wu ko. Bu balaa kontaan génne ko, balaa kontaan wone ko. Te loolu yombul ndaanaan. Waaw.
Dëgg la, waaw.
Loolu yombul ndaanaan, mais moom Yàlla defal na ko ba mu mucc, Yàlla defal na ko ba mu mucc ci.
Wallaay.
Ah, te bokk na ci li ma ko nawee, bokk na ci li tax ma bëgg ko.
Dëgg la. Moom yëgul succès benn yoon.
Alima nit ku ma bëgg Déedéet, dund ko, talu ko sax. Ah, ba pare respect bu mu am envers les gens. Ah, respect bu mu am ci digganteem ak ñi ko Yàlla booleel ci liggéey, ñu ko Yàlla booleel ci àdduna, ñi ko Yàlla booleel ci relation yëpp. Respect la am envers ñoom ak séq ak ñoom personnalité boo xamante ni kenn xamul lu mu doon.
Dëgg la de.
Te iñaanewul kenn.
Dëgg la de.
Nga ne kooku tubaarkàlla. Bu amee bis nii rek la mën a mel.
Dëgg la.
Tey koo fi gis rek, séq nga ak Alima li war a tax nga déplacé wu ñëw jëmmal bésam bi.
Ndeysaan.
Waaw, loolu moo ñu fi indi.
Ba fan yële passé ñu gis Alaaji Youssou Dieng ci Cheikh Omar, ñëpp dar seen gémmiñ ne fooge wuñ ko woon fii, mais biig nga envoyé ma loo xam ne loolu daa gën a tee doy waar.
Waaw, loolay Samba Xaali. Ma Samba Xaali moom dafa di morceau boo xamante ni mbay Non seulement woyu xol la.
Waaw.
Waaye ngéwal laa delloo si. Ndax ñi ma ci jot a waxal ñëpp, li ñu ma wax mooy li nit ñi namoon. Moom lañu moom ngi indiwaat ci tradition. Ah, ci bu mu xalam yoo xamante ni da ngay xam ne lii ngéwal la. Ngéwal rek laa dellu nag woy ko sama benn doomu ndey, sama xarit boo xamante ni bañuy xale la ñu àndoon ba tey. Ah, te bëgguma tollu fenn te du ma won waa démb ne maak ñoom la woon. Samba Xaali bii ga maar bañuy xale la ñu àndoon te ba lay wutalu ma remplaçant. Ah, di nit ku baax, di nit ku yiw, bokk ci askan wu rëy, di askanu ngéwél gii. Muy sama nawle, di sama xarit, di sama doomu ndey. Alaaji Mamadou Issa jur ko, Adja Xadi Seen jur ko. Tubaarkàlla mu dëkk diggante Càlle ak Ndoomoor ak Pire ak Tiwaawan. Moo tax way wu rëy.
Waaw.
Ñi yi ko yi ma laala bëri, dama seey Kajoor. Ah, moo tax way wi rëy. Ah, ñu koy jox sénégalais nag ñu ànd bége ko, ndax man li may wax rek, dama ne ci aar ci position boo xamante ni dama war fu ma toll rek di ko rafetal. Ah, moo tax ñu def ci lu ñu mën. Et di wax sénégalais tamit ñu xaar album la ñuy def.
Waaw.
Album.
Waaw, loolu moom. Morceau bi sax dinañ ci yaatal.
Waaw, dañ ci yaatal. Lu waay amoon ci namoon ci ngéwél rek na pare te xam ne dina ko gisaat. Maay delloo si ngéwél ba mu ñëw bu soobee Yàlla. Lalla waay.
Lalla, kontaan naa.
Waaye buur ma yow maa gën a kontaan, Mbaye Diop sama xarit bi. Ah, di wax nag Yàlla na jàmm yàgg ni ngeen def ci bis bi rafet na. Teel a ñëw taaral ko. Te bis nag lu ci waaye def rek jàppale borom bis ba la. Ba ci yëkkati siis. Kon kenn du yéen.
Kontaan na.
Jërë ngeen jëf.
Merci grand.
Ko waxee rek, ñu ngi ci bisu Alima Ndione bi nga xam ne moom la ànd ak ki nga xam ne moom mooy Cheikh Na Mbaye di sunu ndijaay. Ñu fekk fii nag ñenn ci kilifa yi nga xam ne ñoo ak Alima ñoo bokk fi ñuy liggéey, te yaakaar naa ne li temps bi muy def ak ñoom sax du ko def ak këram. Tey ñu laaj ay kàddu témoignage ci digganteem ak Alima Ndione. Nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay, di la gërëm, di la sant bu baax a baax, di nuyu sa caméraman Medoune nga xam ne man ak moom daje nañ ci programme yu nekk, daje nañu France bu dul benn di ñaar di ñett. Kon bu ngeen ñëwee fi tey di def liggéey bu am solo bi, dañ leen di sant, di leen gërëm, parce que ma ciy laaj ci koo xam ni que day suma jigéen, Yàlla boole ñu, muy Alima Ndione. Depuis XFM ca Géejawaay la ñu xamante woon ba léegi, ma nekk rajo Afia FM, jamono di dox ba Yàlla boole ñu bokk benn rajo muy Zik FM. Tey bu fa nekkul ma koy remplacer, man bu ma fa nekkul ñu remplacer ma, tey bu fa Cheikh Sarr nekkul moom mu remplacer ko. Kon ñun am na benn complicité bu am suñu diggante. Kër gi nag ñun ñëpp ñu bokk ndey bokk baay. D-Média nekk kër goo xam ni borom kër gi xolam dafa yaatu, mu bëgg ñëpp, fonk ñëpp. Ndaw la guddi la bu làmb fay ku làmb rek da nga yaakaar ne yaa ko moom. Mais Alima Ndione dafay jigéen ju mën góor, di jàmbaar fakk tëdd, bisam bii mun ko woon a ñàkk bañ a am.
Nekkin bi, ndax ku ne xam na ne organe de presse dafa yaatu. Te nekkin bi ngeen bokk lu ngeen di def. Seen nekkin yéen ñaar.
Suñu nekkin mooy mu rafet rek, parce que ñoom ci kër ga laa leen fekk, mais bi ma leen fa fekkee dañ maa yaatal, uuf ma, te ku la njëkk ci néeg bu leen dem moo lay wax fi ngay toogee. Mais Alima nekk jigéen bu baax, donc mi ngi ci rajo bi, mais mi ngi aussi tamit mi ngi ci télévision bi. Man Yàlla ci rajo bi la ma teg, mais Alima képp koo xam ne tey jii ñëw nga ci kër ga, daf lay ubbil buntam yi. Buy animé sax da ngay xool ñoom Soxna Fall, jigéen ñi mu nekkal ak ñëpp dañuy ñëw dugg ci biir am studio bi, ñuy kaf di reetaandoo, parce que loolu famille la quoi. Famille boobu nag moo am ci biir kër gi, muy Cheikh, muy Alima, muy Saliou Khoule, muy Fa Vivi, muy yeneen animateurs yi ne ci kër ga, ñoom ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Mais Alima daal, li ma la mën a xamal mooy jigéen la joo xam ni jigéen ju mën góor la, jàmbaar fàkk tëdd la, lu ko bëtam may fitam du ko xañ. Tey fi mu fekk rajo bi ak fi mu yóbbu rajo bi, ngarmeem, jomam, fullaam ak fayda moo ko indi fi mu egg tey gi nii. Tey boo ñëwee ci bisam bi, xool nga façon doomu aadama mu ne gis nga fi tey autorité bu nekk ñëw na fi, kilifa diine ñëw na fi, kilifa aada yi ñëw na fi. Lu ko may mooy yaram, tegginam ak bëgg nit ñi ak di wax lu baax. Wax lu baax boo ko dee def lu baax rek ngay am.
Boo moom loo ko dool lan lay doon?
Lu ma koy dolli mooy fii mu téye ni baax na, na gën a góorgóorlu. Nit moom foofa na nekk rek wàcce sa bopp, ndax doomu aadama doomu aadama rek modestal, ndax loo nekk doomu aadama yi la ko def. Mais bul jël sa bopp aj ko ci kaw boo xam ni bu la nit ñi woowee duñ la jot. Donc te Alima loolu lépp dal ko. Man saa yu ma ko woowee ak ñeneen ak ñeneen, même bu jàppee sa bopp pare dana la def signe.
Da ngaa baax.
Waaw, te loolu dafa rafet. Te xam nga Alima dafa baax, gore. Xam nga man du ma ne kenn Yàllaa ngi te gisuma Jibril, bari xel du ma tax a ngénte doom du ma jur. Mais li may wax nii lu dëgg lu ci man, barke Alxuraan. Xam nga ne tey jii nii dama blessé, temps dama defoon benn accident, suma tànk dam, mais dama raam ñëw parce que moom jaral na ma dérangement ak déplacement, ndax mbaax gi maa ngi moom du fii, depuis Géejawaay la woon ak Pikine. Kon nag bisam bi Yàlla na ko yàgg, Yàlla na Yàlla yàgg koo may bis yu mel nii.
Waaw, kontaan naa ci yow.
Mais maa ngi kontaan ci yow tamit Fallou, parce que liggéey bi ngay liggéey dafa am solo. Yow ñi ngay romb ñëpp dañuy bëgg nga wax ak ñoom, parce que am nga yar gi, Am nga générosité bi te vraiment li ngay def teg nga ko ci temps. Ngay ànd ak nag mbir muy suma doomu ndey, suma xarit, di kenn ci man, di koo xam ne que moom franchement fu ma fekk ci biir mbooloo rek day yëkkati caméra am wane ma ko. Te Da ngeen a ñàkk Da nga baax.
Ci man nga bokk. Ci man. Yow di nga waxaat leneen lu bokk li nga wax ci Ali, war a wax ci Alima.
Waaw.
Man xam naa li nga xam ci Alima. Waxoo kaar bi.
Dëgg la, mais Alima sama jigéen la. Parce que li ma bëgg a wax ci moom xaju fii yëpp. Donc xam nga affaire bi moom da ngay wax jox sa morom mu wax. Moo tax comme ñeneen ñaa ngi taxaw di la xaar, ma bàyyi la nga dem jël yeneen kilifa yi. Mais Alima daal ñu koy ñaanal bisam bi yàlla na doon jiglaayam.
Ndawal guddi.
Ku lamp bu lampee fay ku lamb rek da nga yaakaar yaa ko moom. Bonne nuit.
Yaaxal surtout animateurs yi ak animatrices yi, ndax milieu bi noonu la ci mel. Ah, Mouhamadou Bamba man laa koy woowee Dros, sama waa ji, jaar naa la.
Mais Mbaye, maa ngi lay delloo siyaar.
Naka mu?
Sant Serigne Touba wér.
Mais gëj naa laa gis.
Maa ngi nii rek.
Ak maa bàyyi temps yi.
Déedéet, yaay sama xarit, du ma la bàyyi.
Naka fële?
Ñi nga fa, ñi ngay jëngu.
Nga del si tey sa bisu jigéen, comme ni ma ko waxee ñëpp, sa xarit Alima, ngeen bokk milieu bi mais ngeen seq ay relation yoo xam ne dafa am solo.
Waaw, Alima moom danoo seq ay relation yu particulier yoo xamee tey bu ma ci doon wax sax mën naa ni waaw, mën na jël temps lool. Pourquoi? Parce que man ak moom dafa yàgg. Mën naa ni sama carrière lépp dana ko partagé ndoo ensemble. Moom aussi lu bari ñu partagé ndoo ko ensemble. Pourquoi? Parce que sunu ay nit ñoo yàgg di ànd ba mag moom ñuy ànd ba tey jii ñu bokk milieu bi di partager ensemble. Voilà, donc Alima ànduma ak moom wala xamante wu ma ak moom en tant que animateur. Dama xamante ak moom en tant que nit ku baax, ku yëg doomu aadama, ku am yëg-yëg ci nit, ku am pas-pas ci nit, ku fonk doomu aadama. Donc tey bu xewlee, c'est très très normal lu nu jàppoon ñu war ko bàyyi pour ñëw teewee xew-xew bi.
Ñi ko ñëpp seedeele mooy du nit buy yëg succès ak fi mu toll àddina xam ko, mais boo dajeeg moom ba ñi ngay njëkk a seen.
Alima bokk na ci animateur yi ma animatrice yi ma gën a miinanteel ci Sénégal.
Ndeysaan.
Yi ëpp yi may waxtaanal, yi ëpp li may partagé. Alima par téléphone dañuy déggante tout le temps. Bu ma déggul sax moom moo may message vocal dogo nangam sangam célibataire bu bon bi takkal jabar nangam. C'est-à-dire Alima relation bi nu am non du c'est-à-dire loo xamante ne sax mën naa ko wax. Dëgg la, nit ku siiw la. Bu yëgoon, bu ko neexoon yëg succès. Bu ko neexoon wane boppam. Bu ko neexoon wane ni moom star la. En fait du animatrice kese, mais star la. Pourquoi? Parce que li muy def daf ko mën ci jigéen. Bu toogee à la rajo da ngay xam ni que kii li muy def da ko mën. Bu nekkee à la télé da ngay xam ne que kii li muy def da ko mën. Waaw, ak Sëñ Tuubaa.
Waaw, bàyyil dinaa ñëw foofu.
Ay waa buur yow. Dégg nga, d'accord. Donc Alima noonu la mel ci réew mi. Du animatrice kese. Alima star la en fait.
Waaw, star la.
Star la te star bi mu doon mais Fall.
Dafa
Ak Sëñ Tuubaa. Star bi mu doon wane wu ko. Doxaale wu ko. Amul fenn fooy romb Alima ba gis ko mu yëkkati mbagg.
Ndeysaan, dëgg la.
Ay fansam, digganteem ak i soppeem ak i fansam, cercle des VIP. Boo leen fekkee da nga naan non, c'est pas vrai en fait.
Ay xarit lañu.
Diggante Alima ak Padros Family, ay xarit lañu. Lu nu organiser Padros Family ñoo cay jiitu. Donc kooku vraiment bu xewlee dana war a ñëw teew.
Mais question Nay nooy.
yaayu Seydina Mohamed. Magi mama Ndione.
Waaw, Mama Ndione, waaw.
Chéri Monsieur Mbaye Moustapha.
Waaw, Moustapha.
Donc vraiment kooku foo ñu teewal Question buur bi tey ñoo wax ci Alima Ndione.
ko. Dañ ciy ñëw directement. En tant que animateur nekk ci milieu bi, yow ñëpp ngay teg, ñëpp ngay déglu, affaire na nooy beeg na dëgër bi.
Sunu ngénte li tey neex na de.
Ngénte li neex na, kenn mësul gis loolu. Laax yi neex na, tubaarkàlla, nit ñi sañse nanu ne nooy beeg la dëgër, loo ciy wax?
Laax bi nooy na de, araw bi xaw ma kan moo ko araw waaye nooy na nepp. Barke Serigne Touba Mbacké. Pare nga loo bëgg?
Waa naka fële?
Maa ngi fa, maa ngi jéego.
Gis toujours dogo même saa yu delsee bu ngoon jotee toujours comme ça da ko yëngal.
Waaw, nekk ci liggéey bi rek. Waaw, nekk ci liggéey bi rek. Xam nga affaire bi moom amul secret. Lenn rek mooy secret bi. Respecter li nga def, bëggal li nga def. Waaw, donc liggéey bi rek mooy priorité. Respecter ko, bëgg ko, def ci li nga ci war a def.
Ndeysaan, bég naa.
Jërëjëf.
Ok.
Ko borom këram vraiment sama xol sedd na guy. Moom amul ci man sago, daf may teral lu nekk. Alimatu bëgg ma vraiment ngir tàgg gi may tàgg Yonent sallallahu alayhi wasallam. Ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla wéral, Yàlla na dund fekk njariñ doom gi ci darajey Muhammadu Rasulullah.
Ku xam Alaaji Moustapha Mbaye xam ko digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu koy dund di ko yëg, loo ñu ci mën a wax sa diggante ak ku tedd ki?
Moom daal mënu yonent moom mënu ma ci wax dara, xanaa bëgg ko rek. Déggoo bi ñu nee góor la, dama ne Yàlla na tudd yonent bi.
Fu ma dem loolu lay wax man. Biñ ñee góor la, dama ne Yàlla nañ ko tudde yonent bi, ñu tëf ni yonent bi. Moo tax ma daanu ne xaatimi nabinaay, moom yonent bi, wa imaamul mursalin, Alimatu Saadiya. War nga mën a am doom tudde ko yoon ca la Muhammad, ndax Alimatu yaa nampaloon Muhammadu Rasulullahi, sa doom a gën ci doom ñi. Maamadat Alimato nampal yonan fadratun mina rusli ila basharatey, yaa ko nampaloon Alimatu xaw ma bi kalan bi yaaw nabir.
Cross. Ah.